Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: an nufuusu tayyibatu tastatiu an tuxjilaha bi aysari maaruf, wa nufuusu alxabisatu law ashcalta laha ruuxaka li tudia tariqaha sa tusciruka annaka la zilta muqassiran bi xaqiha. Nee na ñi nga xam ne nit ñu baax lañu, nit ñu yiw, seeni bakkan teey, ñooñu de mën nga leen a teg kersa ci njekk lu ndaw a ndaw loo leen defal, maanaam def def bu tuuti boo leen defal rek ñu am ci kersa ndeysaan, waaw, di ko metitlu, ndax dañ dul bëgg kenn defal leen, duñ bëgg a teg kenn itam coono. Loolu mooy tax boo leen defalee ñu mel ni ko xaw a rus, mel ni ko xaw a am lu leen metti. Moo tax mu ne ñu baax daal yomb na nga teg leen kersa ci mbir mu gën a ndaw moo leen defal ci njekk. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom daanaka ay nit ñu féex lañ ba ëpp texit gàtt xel, ñooñu moom loo leen mën a defal ci teraanga, loo leen mën a defal ci njekk, dañ koy xeeb. Duñ yem sax ci ñàkk koo gis, waaye dañ koy xeeb, jàpp ne yow am na lu bari loo leen waroon a defal te defaloo leen ko. Moom sax dafa joxe misaal ne boo jëloon sa ruu taal ko niitale leen ko seenu yoon sax, du tee ñoom ñu jàpp ne won la lu la xamal ne yow dañoo defe ne deseel nga leen àq joo leen war a defal. Mooy nit ñooñu nga xam ne rek lu leen waaye defal ñu ne maa ko yeeyoo. Bu kenn ne ah yow de kii war nga ko sant lim la defal, nga ne moo kii de lim ma defal jamuma, lii de tuuti na ci lim ma war a defal. Bu dee ñenn ñi ëpp nag xuuse moom dañu jàll ba ci boroom naan ko li la war ci man ëpp na lii. Waaye wuuteeg ñële nga xam ne mën na am sax yow war nga leen a defal, waaye ñoom Yàllaa leen bind ci ne daal ku leen defal rek ñu yëg kersa. Danga koy gis ci nit ñu baree baree bare ñoo xam ne yow li nga jàpp mooy war nga leen a defal, doonte sax mënoo koy danga reconnaître ne war na la, waaye boo ci jéemee dara lum tuut tuut ñoom ñu won la ne lii ëpp na, teguma la ko, bul tegoo jafe-jafe, wala ñu am kersa sax, waaw, ndax def-def bi nga leen di defal. Ñooñu nag ñooy nit ñi yiwñ, ñooy nit ñi nga xam ne duñu ànd ak kenn ndax intérêt, te ñooy nit ñi nga xam ne buñ sañoon ñoom ñooy defale waaye kenn du leen defal. Lu benn boroom xam-xam sociologue waxoon nee na am na ñoo xam ne ci nit ñi dañoo xam al axs wal ataat, nangu nañoo defal nit waaye nag danga leen di defalaat. Waaye mu am ñoo xam ne ñoom liñ xam lépp mooy al axs kese, mooy ñoom daal nes leen di jox kese lañ xam. Am ñooñ itam liñ xam mooy ñoom dañoo defe ni toujours ñoom ñoo war a joxe. Ñooñu nag ñoo ñi gën ci nit ñi. Ki defe ne moom toujours moo war a joxe mooy ki gën ci nit ñi. Ki tane mooy ki nga xam nangu naa joxe waaye dañ koy jox, moo tane tuuti sax. Waaye ki gàtt xel na te du lu kenn xam mooy ki nga xam ne dafa defe ne toujours daa war di nangu rek, kum gis defe ne ameel nga ko dara. Waaw, kon loolu la xikma bi di jàngale tey. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.